شكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم كان سكارا وارتجي منه في الدارين أبكارا.
Asalaamaaleykum mbokk seetaankat yi, yéen a ngi ànd ak seen télévision Maoul Hayaat, télé bi dundal xol yi. Tey nag ñu ngi ci fukkeelu édition ak ñeent ci don de sang, muy bésu maye deret bi nga xam ne Maoul Hayaat santé ànd ko ak hôpital Matlaboul Fawzeyni ci Touba. At mu jot ñu amal ko fii ci poste de santé bi nekk Kër Mbaye Fall, nekk ci district sanitaire bu Mbao. Ñu toog fi nag ak ki nga xamante ne moom mooy madame Ndiaye te yore wàllu liggéey bi. Ñu bàyyi ko mu présenté wu, ñu dikk ak moom ci laaj yi.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Saliou Mbàkke, sama sang bi. Man la soxna madame Ndiaye, Maam Fatou Diop, gën ma xamee ci madame Ndiaye, chef de service su banque de sang bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Waaw, tey jii dañoo ñëwoon fukkeelu yoon bi ak ñeent, comme ni nga ko waxee, fii Kër Mbay Fall ci poste de santé bi, di def si lu ñuy wax don de sang, journée bi di waajal nag màggal gi. Comme niñ ko xamee nag, at bu nekk depuis 12 at waa Maoul Hayaat ñi ngi maye pour sauver bakkeen yi, rawatina lépp lu ñu mën a soxla ci màggal gi. Kon nag solo si moom, xam ne ko maye deret mooy sauver bakkan, ni ko sama sang bu tedd ba sëñ Saliou Mbacke, yàlla nañu ko Yàlla fayal, waxee woon. Nee na xeetu jaamu Yàlla yëpp da cee gën a kawe. Kon nag yéen bu ngeen jëlee weeru safar bi rak teg ci mu nekk weer boo xamante ni ku ne xam na ne màggal Touba, lii dikk Touba du fa xaj, lu nekkay xew ci yoon bi, ngeen ne dañuy maye deret pour sauver bakkan yi teg ci. Kon xam ngeen ni sant rek lañ ko mën a def. Bilan bi moom constance lañ koy tuddee, maanaam du nombre bi moo am important. Man li ma gën a amal important mooy mbuus mi, buñ ko jëlee ba pare ba saytu ko ba mu baax, ñu jox ko nit, maanaam mu bañ a am dara. Man loolu moo ma gënal. Bu 1000 personnes maye woon, nga sànni 600 ya, 400 ya cay des mooy am njëriñ. Kon fii même bu dee 145 ñoo maye tey, te mu wóor ma ne ci 145 yooyu, wóor na ma ne man 135 yi baax na, pourcentage boobu man moo ma ëppal solo. Tey am nañ fi 145 donneurs, mais mën nañ ne 135 yëpp ay anciens donneurs lañu. 10 nouveaux yi mën na am ñu am hépatite nga sànni ko, mais mën na am sax duñ ko am. Kon pourcentage yi ñi maye nekk ay bénévole, ñii am médaille, am ay plus de 14, 15 dons, ñii am ay 10 dons, ñu jox leen chaque année, ñu leen di jox diplôme. Loolu man pour man moo ma gënal. Moo tax ma site bi nekk site bu ma neex, parce que boo koy liggéey da lay wóor ne deret ji ngay joxe qualité la.
Gis nañ ne tamit ni ko Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di defee première édition bi, tey tamit ñëwaat na ànd ak yéen liggéey bi. Naka nga gisee yitte ji nga xam ne tamit sëriñ bi jox na ko activité bi?
Waaw, sëñ bi wax dëgg Yàlla, bañ ko xamee ba tey nii ñu ko gisee rek noonu la toll. Mbàkke, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Mi ngi def lu am solo ci askan bi. Xaw ma nit ñi xam nañ ko wala xamuñu ko, ndax mën na nit mën nga yor sa ay taalibe, taalibe yi di ñëw di maye, bu subaa ñenn ñi ñëw, bu subaa ñenn ñi di ñëw. Waaye vraiment li ma lay wax, constance bi taalibe yi di maye ñoom ñëpp rek moom la. Te chaque fois lu mu ko fekk ci yitte, ku ne xam na ne amul jot. Te Mbàkke bu ne woon sax mënut a ñëw it, dañ koy comprendre. Du question ne wérgu yaramam sax mën na koo bañ a may mu bañ a ñëw, waaye toujours day bëgg sagal ñu. Sag boobu muy def suñu jëmm ju xeebu ji, mu bàyyi ay yitteem ñëw pour di jàpp ci liggéey bi, lu ñu sori si suñu xol la. Léegi nag waaye mënta mel neen na, ndax dañu ne butéel la mu def rek la saañ ba di xeeñ. Ku ñu nee ne Sëriñ Saali woo ko yar, su deful nii rek jaaxal jaam yi. Kon nag ñi ngi sant di gërëm, ndax maa ngi moom ñoo bokk fi ñuy rootee. So li may wax sama xol laa ko tibbee. Waaw, dénkaat nañ ko sunu sang bi, Yàlla nañu ko gën a téyal, may ko gudd fan ko ànd ak wér, ñu yàgg ko fee fekk. Man nag li ma desee pour may retraité xëy na bëreetul, waaye ñi may relever sax Yàlla nañ ko fi fekk ba di fi fekk ay sëtam ci barke Sëriñ Saliou Mbacke.
Madame Ndiaye, ban appel ngay lancé ci mbooloo yi ngir ñu gën a fonkaat activité bu mel nii ci wàllu don de sang, rawatina ndaw yi ak daayira yi? Ban appel nga leen di lancé pour ñu gën a mobiliser wu di amal activité yu mel nii ngir sauver ay bakkan yu bëri?
Waaw, li ñuy lancé rek mooy ñëpp suivre exemple daayira bi, parce que vraiment 14 ans nit di ko def dara, liñ naan Sëñ Tuubaa amul tànk gannaaw, yu kanam dong la am. Loolu moo koy wane. Am na nag daayira yu bëri, wax dëgg Yàlla, ci Touba ñu ngi leen di gërëm. Ku mel ne soxna maam Boussa Mbacke mu sëñ Mbacke soxna Lo day maye, soxna maam Issa Mbacke axlu café dañuy maye, ku ñuy wax Madakaw dañuy maye, Ndindi dañuy maye, élèves yi nag moom mention spéciale ci année scolaire bi dañuy maye, daayira bi ba ci waa Corniche Daara Jolof, rawatina nag waa Daaru Mus, ñoom tamit vraiment depuis ay at Chaque safar dañuy maye. Ñuy ñëwaat tamit ci Touba assistance médicale, ñoom ren mooy seen deuxième année, parce que waa ENDSS sa daan maye, léegi école di tëj, du ñu mën a maye, Touba assistance médicale jël ko. Kon daal ñun taalibe Sëñ Touba yi, yoon bi ñu nekk daal buñ ko teggi, la sang ba waxoon daal ne xeetu jàmm Yàlla da ca gën a kawe, nañ ci jàpp rek te xam ne taalibe Sëñ Touba moom, man pour man lépp lu baax rek Touba la war a jëm. Man loolu mooy sama philosophie. Kon nag suñ ko dee def rek muy augmenter chaque at di at, ndax bi ñu dawree banque de sang Matlaboul Fawzeyni, ñu ngi ko créé en 25 mars 2005 la banque de sang Fawzeyni ñëw. Kon xam nga ni guddoo bëri màggatagul, ndax 17 ans la am. Am na banque de sang yu ko fi jiitu yoo xam ne am nañ 50 voire 60 ans d'existence, ay 4000 ak 5000 donneurs. Ñun nag, ñun ñi ngi daaw 8897 donneurs, ren 10 000 bu soobee Yàlla, barke Sëñ Saliou Mbacké, dinañ ko ànd. Ça veut dire que OMS dafa ni population boo jël 10 pour 1000 personnes ya dañoo war di maye deret. Loolu mooy wane ne foofu deret du fa manqué. Bu ñu nee Touba 800 000 habitants la, kon man 8000 dons rek atteindre naa. Su ma demee ba 10 000, ça veut dire que dépassé naa. Te loolu yëpp ñu ngi koy santee ku baax ki Mbàkke Balla, Yàlla nañu ko Yàlla fay Sëriñ Saliou Mbàkke. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Mame Fatou. Xam naa sunu laaj bu mujj, mel na ni activité bi wàccaay màggalu ko Touba la. Ban soññee ngay def jëmale ko ci mbokk taalibe yi, rawatina sunu mbokk soxna yi, ci seen taxawaay ci bés bu tedd bi ñu jëm di 18 weeru safar?
Waaw, ñu leen di soññ rek, di leen wax nañu teeru gan yi, ñu dalal leen, def rek li sëñ bi bëri bi bëgg, maanaam berndeel na lépp doy. Waaye nag may lancer appel soxna yi. Li ma leen di lancer mooy ñi nekk ci seen biiru sëy, Yàlla def nag ñu nekk jigéenu wérul, nañu moytu yenn coono yi, parce que ñun li ñu gën a sonal ci consultation maternité ci màggalu Tuuba dañuy wax HRP, maanaam ëmb ndeysaan aal ji topp la, nga topp liggéey bi ba naaj. Boo dikkee hôpital da ngay ñàkk sa doom, yenn saa yi sax nit ki ñàkk ba kanam, dañ lay sol ay mbuusu deret yu bëree bëri. Waaw, léegi nag nañ ñi ko xamante ni daal tollu wuñu diggante, nañ liggéey liggéey bi. Ñu tollu diggante moytu sareet yi, yéeg wàcc dem marché yi ak yenn liggéey yi ba HRP yi wàññi ko. Kon nag ñun soxna yi, sëñ bee woote daal, te ñun ku ne xam na ne ñoo nekk ca wàññi ak bernde ak dalal gan yi. Yal nañ Yàlla may kattan ñu di ko fekke at yu nette, at bu nekk gàcceel at ba ko jiitu ci barke Sëriñ Saliou Mbacke. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi, ba tey yéen a ngi ànd ak groupe Maoul Hayaat communication ci télévision Maoul Hayaat, télé bi dundal xol yi, ci 14e édition bésu maye deret bi nga xam ne Maoul Hayaat santé ànd ci ak hôpital Matlaboul Fawzeyni ci Touba ñoo koy amal fii ci Kër Mbaye Fall, poste de santé bi nekk ci district sanitaire de Mbao. Ñu teg fi nag ak Serigne Ousmane Dieng, moom moo nekk président Maoul Hayaat santé, nekk anesthésiste réanimateur ci hôpital Ndamatu bu Touba. Sëñ Ousmane, kon ñu bàyyi la nga wax sunu mbokk seetaankat yi tey, ginnaaw bi nga xamante ne def nañ don de sang bi ba noppi, naka nga jàngatee bés bi ak liggéey bi nga xamante ne jot ngeen ko amal ngir nekk ci salaay ci màggalu Touba 18 weeru safar ci atum 1444.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di sant bu baax, di sant suñu borom subhaanahu wa taala ni ñu taw feexe la ñu fekkewaat bis bi, di sant sunu sang bi nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, nga xamee lépp mooma cëslaayal liggéey bi, njëlbeen gi, xalaat bi, jëfin wi, rafetaayu bis bi yëpp mooma. Di ko ñaanal sunu borom fekk aw fanam, mu yàgg fi lool te ànd ko wér, te ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Ni nga ko waxee léegi sëñ Baye, kon tey ñu dajawaat fii ci Kër Mbaye Fall ci poste de santé bi, doon fi amal don de sang bu jëm ci waajtaayu màggal gi, ni ko Maoul Hayaat santé di defee depuis 2009 ba léegi ci ndigalal sang bi. Nga xam ne liñ fiy dajale lépp ci deret, Touba lañ koy jëmale ngir waajtaay waajale ko màggal mu nekk sunu hadiya jëme ko ci màggalu Touba nga xam ne sëñ Touba woote na ko. Di ñaan suñu borom daje ci ngërëmam. Muy lu am solo, ndax niñ koy faral di waxee rek, deret du looy dem di ko jënd ci boutique wala kenn ñëw ne la nangam laa koy jaaye. Bu ko defee nit rek ci yitteem ak pas-pasam moo ko mën a may mbokkum jullitam wala mbokkum doomu aadamaam. Loolu nag moo tax ñu koy def at mu nekk, te du ñàkk am ñu ko soxla. Mara day taal yi yoonu tukki, ku nekk xam na lu ne mën na caa am, ba nit mën na caa soxla wa deret, te ci saase bu fekkee amu ko rek dundam mën naa gàllankooru. Bu ko defee bu fekkee nag loolu jiitu nañ ci ba teg deret jooju benn barab, nga xam ku ko soxla woo ñu mën la ko jox, loolu ab liggéey bu rëy a rëy la. Daanaka lu ko gën a kawe sax ci jëfi màggal, daanaka boo ko doon natt dina jafe lool xam ak berndel nit ñi. Kon loolu moo waral sëñ bi digaloon ñu loolu ba léegi ñu di ko def, nekk ci 14e édition bi, maanaam 14eelu yoon bi ñu ko di ko def fii ci Kër Mbaye Fall.
Mu nekk lu am solo te soxna si wax ko léegi, ñu koy liggéey nag ci partenariat ak ci sunu lëkkaloo ak hôpital Matlaboul Fawzeyni, soxna maam Faati Diop jiite leen, madame Ndiaye, ak hôpital Ndaamaatu tamit seen équipe ñëw ci jiital docteur Modiane Faye ak sunu jëmm ji, groupe Maoul Hayaat Santé di ko def. Donc at mu joti tamit ñu ngi collecté ay poches yoo xam ne daanaka mën nañ ne constance la, maanaam li tubaab di wax constance, nga xamee di maanaam wute gi du bari lool. Waaw, daanaka ci même nombre bi yenn saa yi dañuy soog dañuy danañ ci yokk dara. Te li ci am gën a am solo ci don de sang ci ñi ko xam mooy fexe ba ñiy maye deret ñu nekk ñoo xamante ne bu nekkul ci 100% tamit daanaka mën ngaa am kóolute ci 95% ne deret ji moom dana baax, ndax ay ancien donneur la ñu, maanaam ñu yàgg a maye deret la ñu doon, ba ñi am ci ay diplôme, ñi am ci ay carte, yooyu yëpp ay 10, 11, 12 don. Loolu moo ëpp ci don ma kër Maoul Hayaat Santé. Loolu mooy sunu mandargaay don de sang groupe Maoul Hayaat Santé. Loolu mooy mandarga, mooy ñi ëpp ci ñiy maye du ñu nekk ñu bees. Donc ñoo xamee ñi ngi ci 10 wala 14 bañ ko talee tàmbali ba léegi, am na ñoo xamee mosuñu ko rate. Kon loolu dañuy rafet njortu ne deret ji ñu fiy jële ci kàttanu Yàlla lépp lu baax lay doon, nit ñi dinañ ko mën a jariñoo. Ñu lu ndaw, pourcentage bu ndaw moo ciy dolli ku nekk ay nouveau donneur, te ñooñu sax bu ñu nekkee ñuy maye lu bees ren, bu déwénee wala déwén jéeg ñu nekk ay ancien, donc ñëw dolli ko ci nombre bi fi nekkoon. Kon loolu lu ama am solo la ci ñi xam xam-xamu maye deret. Donc loolu mooy lu am solo, te loolu lépp nag tawféex la, sant Yàlla la, liggéeyub sang bu tedd bi la. Kon nag ñun waa Maoul Hayaat Santé ñi ngi sant bu baax, di sant mbokku taalibe yi bu baax a baax a baax ci seen yitte ak seen pas-pas yu kawe yu sell ci saa yu sëñ bi wootee ak ci lu mu mën a wootee, ñu bàyyi seen lépp ñëw, rawatina maye deret nga xam ne c'est un don volontaire, kenn du la ci forcer. Waaye nag gis nañ yitte jiñ ciy def, am na ci ñooñ sax dañuy jàpp ne farata la. Waaw, ñàkk ñëw moom daanaka ñoom dañ koy assimiler ak def lu gravité bu rëy. Kon nag ñooñu tamit seen pas-pas ñi ngi ñaan suñu borom fay leen ko te defal leen ci tawféex. Moo wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax tey ñaan Yàlla fekkewaat ko ay ati at, te yitte ji ñu ci am ak bëgg-bëgg bi ñu ci am ñu dajeek moom. Képp koo xamante ni daal soxla nga ko, ki ñu ko defal deret ji, kuñ ko defal rek suñu borom jaare fa wéral say wéral la ba faw. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jërëjëf président Serigne Ousmane. Mel na ni ñu ngi jëm nag ci 18 ci weeru safar di màggale ko Touba gi nga xamante ne Serigne Mouhamadou Fadel woote na ko Touba ci ndigalu Serigne Touba. Ban laay biir nga laay biir suñu mbokk jullit yi jóg jëm Touba ak suñu mbokk taalibe yi?
Sëñ bi moom bu wootee, sunu xir ak sunu pas-pas ci moom dana tax di nga demaale ci loo xam ne sax yenn saa yi nga xam ne mënoo. Waaye nag kuy jóg daal na bàyyi xel yaramam, na bàyyi xel wér-gu-yaram, rawatina li nga xam ne mooy mën a sabab niñ doon def fii tey nit ki soxla ko mooy deret. Loolu nag mooy yoon wi, daw daw bi daf ndànk, dal ndànk ba àgg ci jàmm, màggal ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, suñu borom defal ñu ko. Kon accident yi daal, ndax lu ci bari booy seet mooy liy sabab nit ñi di ñàkk deret yu baree baree bari, yenn saay sax seen mara day taali seen bakkan yam ca. Kon loolu ñu ngi soññaat suñu mbokki chauffeur yi ñu gën a dal te xam ne wërsëg moom li nga ci war a am rek la suñu borom di moom la lay jox, jarul yàkkamti, jarul yenn yi. Bu ko defee tamit ñi nga xamante ne tamit dañoo toll ci ay diggante di ay soxna, yenn saa yi seen xër di leen may ci ñuy bëgg a dem màggali, rawatina trimestre bu njëkk bi nga xam ne maanaam 3 weeru njëkk yi. Yooyu tamit gis nañ ne yu ci bari tamit ci consultation yi ñuy am dañuy gis ne day créer ay avortement yu bari, ndax coono yi ñuy jànkoonteel pour dem ci màggal gi, toogaay bu yàgg bi, naaj bu tàng bi day créer ay conditions yoo xamante ne mën naa waral ay avortement. Borom hypertension yi tamit bu ñu ko mënee ba mën ko bañ a xaar ba mu xat ñuy doog a jóg, te ku ciy jógit nga jël say garab ngànnaayoo ko. Boo demee ba mënoo ñàkk a demit nga ngànnaayoo say garab, ndax garab tension moom jafewul a transporter, sa biir saak sax boo ko ci defee wala sa kalpe wala fu mu mën a doon xaj na fa. Ñu di ko bàyyi xel. Ñi amee jabet tamit, loolu tamit dañuy faral di ñëw ci consultation yi. Donc hypertension yi da ngay gis ñu ñëw def ay poussées hypertensives yu metti, parfois sax ñu jaare fa def ay AVC, te yooyu yëpp condition de voyage yi ñuy nekkee moo koy waral. Tension, diabète bi aussi da ngay gis koo xamee fagaruwul ba muy jógee këram suba teel la, xëy na ndékki na, jël na kiyam, waaye yoon wi du am lu mu xewloo, du am yooyu yëpp, du naan wala du def yooyu yëpp, indil ko ay jafe-jafe yoo xam ne mën na ko indil ay hyperglycémie wala hypoglycémie yu méttee métti ba indil ko ay jafe-jafe. Kon yooyu yëpp, yooyu xeetu voyageurs yooyu Dañuy gën a bàyyi xel ci seen bopp bu baax, ci fagaru bu ñuy mënta ñàkk ñëw, ñu fagaru ci seen wàllu garab ak taxawaay yi leen di docteur yi di digal, ñu di ci bàyyi xel. Dana tax ñu moytu lool. La ca raw, la ca des it, xëy na sax andi at yu weesu nawet bi dana tax poussière du bëri. Waaye tamit asthmatique yi, parce que tamit yenn saa yi condition voyage yi, xataay bi tamit, ñoom it danañ soxla lool féexaay ci mën a noyyi. Bu nekkee ci barab yu xat rek mën na indi ay crise. Mais comme poussière bi moom lu ci bëri bu tawee du am poussière, te loolu mooy ëpp lu daan déclencher seen i kii tamit, ñoom it ñu bàyyi xel ci seen bopp bu baax a baax ci condition de voyage yi. Naka noonu ñi amee drépano, yooyu yëpp tamit ñoom it tàngoor wi ak xataay bi ak yooyu arrangé wu leen trop. Donc daal si wàllu santé daal loolu la ñuy ñaaxe. Xëy na suñu xel mënoon naa gën a jàpp yeneen feebar, waaye daal képp koo xam ne am nga tawat buñ lay topp, nga war a jóg pour màggali, jóge fu sori, condition yi metti, war ngaa fagaru bu baax, bàyyi xel ci condition yi ngay voyager ba yooyu yëpp nga mën cee mucc. Waaye daal rawatina surtout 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 accident yi, surtout accident yi, ñun daal gën a def ndànk bu baax a baax.